Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen émission Al Irshad, dellu soit nañu ci beneen numéro bu bees. Tey ji nag jël leen seen ay bic, ndax ci wàllu waxtaan bi xam-xam bu bëri moo ciy génn, waaye ay démonstration yu am solo, ndax daañu leen jàngal ci ni ñuy jëfandikoo infusion. Mu nekk nag tey yéene joo xam ne sëñ bi dafa am yéene jàngal leen ko ngir kenn ku nekk man di fàggandiku ci ni muy fajoo ci xeetu garab yi nga xam moo ñu seq. Sang bi, ma jox la nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mouhamadou Mansour, maa ngi lay nuyu, di la gërëm. Xaw nañoo gëj a ñëw ci àll bi ndax yitte jamono, te di la ziyaare bu baax. Tey ñaan sunu borom lépp lu ñuy def ci émission bi, ñu xam ni liñ ci jublu njëkk mooy sénégalais yi surtout ak africains yi mën a jëriñu à partir des plantes, mën ci faju, mën ci xam. Waaye seetlu nañ ne am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne war nañ ko corriger ci africain bi wala nit ki nu muy utiliser plante yi.
Kon sang bi, bu fekkee da ngay def plante infusion, plante bu nekk dafa am noo koy infuser.
Waa, plante bu ne dafa am nuñ koy infuser. Plante aromatique yi mooy plante yi nga xam ni boo xoolee lu mel ni eucalyptus bi am.
Xottu butéel.
Xottu butéel am na ko. Am na yeneen xeetu plante yoo xam ne dafa bëri tanin, plante yoo xam ne flavonoïdes yi. Donc bu ko defee nag, yooyu yëpp ay xeetu molécule la, ay ferñeent yu nekk ci biir garab gi. Ferñeent yooyu dafa am noo ko mën a amee, dafa am noo ko mën a xëccee ba nga xam ni di nga ci mën a jariñu. Yii dana soxla nga xooj ko ci ndox mu tàng, muy infusion. Yii dana soxla nga def ko ci ndox, teg gaz bi, mel ni lu ko toggaale te du yegg. Benn bu ci ne dafa am nuñ koy defee. Xëy na du ñu mën a jàngal lépp tey, waaye au moins dinañ mën a wax nit ki nan la mën a def bay def yenn infusion yi, bay mën a jël ferñeent yi, principe actif bi nekk ci garab bi, mu mën ko jariñoo. Loolu c'est très important, ndax parfois di nga jox sax nit garab, ni mu koy infuser bañ a baax ba mu jural ko moom ci boppam, mu dem mu def ko ay ballonnement, am problème mu toxicité, wala sax mu am ay fermentation. Ndax xas mi, xas xam nga day am gomme, am leneen lu ci ne. Gomme boobu, pour mu am fermentation dafa yomb. Kon kooku ban infusion lay laaj? Da nga koy togg, da nga koy def macération? Même bu fekkee ni da nga ko infuser, ban waxtu nga war a téye loolu? Moo tax tey dama bëgg jàngal sénégalais yëpp, di si profito di wax ni ñiy def infusion, buñ ko def plus de 72 heures, 3 fan. Waaye sax ñi nga xam ne xam nañ ma, ma di leen toppatoo dëgg-dëgg ci wàllu santé, infusion 24 heures doom laa koy yemale. Parce que dama lay jox benn exemple: ndawal li nga rey tey, xar mi, boo ko lekkee léegi ak nga fanaanal ko 2 jours, 3 jours, est-ce que effet bi muy def ci yow benn la? Ndawal bu bees moo ëpp jeexital ci nit ki. Noonu itam boo defee infusion ci garab, ci principe actif yi, bu amee moins de 24 heures, principe actif boobu waxtu woowu lay gën a dund, lay gën a mën a doxal yaram bi que par rapport bu amee ay fan. Moo tax léeg-léeg ma gis nit kuy def infusion garab ay semaine. Parfois nga def ko parce que condition de vie yi, waaye jàppal ni garab yi boo ko naanee 2 fan, 3 fan, njëriñu garab ba bu doon 50 la, bu doon 100 la, daanaka 25 % ngay am ci principe actif garab. Moo tax infusion garab moo ëpp solo sax, wala boog ni ñuy naanee garab bi. Loolu nag dafa laaj xam-xam bu xóot, lu yëpp lañ mën a joxe parce que temps bi mayu ko. Ni ngay xoojee garab gi moo ëpp solo garab gi. Xaw ma ndax dégg nga ma. Tey boo jëloon benn garab, na nga koy xoojee ak keneen ki na mu koy xoojee moo ëpp solo que jëmmi garab gi ci boppam la muy faj. Moo tax mën nañ la wax garab sàngam day faj nangam, wala nit di la faj dara, faj bi mu lay faj du ko mën a gis parce que nam lay joxee garab ga moom ci boppam xamu ko, wala bu ko xamee itam xamul nañ lañ war a defee infusion yi.
D'accord. Sëñ bi, tey ci démonstration junñu naa ko sànq, dama bëgg a def nga wan ñu ni ñuy defaree infusion mbal. Lan mooy mbal? Mooy lan sax d'abord?
Waa, mbal. Garabu mbal.
Wolof mbal lañ koy wax.
Mbal la, ñax la. Mbal moom la ñuy wax ci tubaab wala ci nom scientifique, ndax li may wax ne garabu wolof amul, pajum wolof amul, phytothérapie moo am. Phytothérapie, phyto nga xam ni plante, thérapie Garab, se soigner par les plantes. Loolu nag, xam nga ni wax naa la ne la ba àdduna sosoo ba léegi, on se soigne par les plantes. L'homme ne peut pas se passer des plantes. Nit mënta weesu garab ci dundam. Ni ñuy infuser nag muy mbal mi.
Kon yéen ñuy seetaan, dañ leen di wan nan la ñuy defaree infusion bu fekkente ni bi garabu mbal la. Moo tudd nañ ci nom scientifique?
Mbal mooy Euphorbia hirta. Euphorbia yi nag bëri na. Am na Euphorbia balsamifera, am na Euphorbia camerunica, am na yenn xeetu Euphorbia yu am. Bii mooy Euphorbia hirta. Euphorbia hirta bi nag.
Ñu léegi ñu def infusion bi. À peu près léegi bu fekkee dama bëgg a infuser li nga xam ne mooy garabu mbal.
Mbal tey boo ko bëggoon Bëgg ci faju, moom am na technique d'infusion.
infuser, bëgg ci faju.
Déjà soo defee mbal mi ci kaas, waa boo mënee am lu mel ni inox, lu mel ni baax na, nga def infusion bi. Mooy nga jël ndox mu tàng mi, moom mbal loolu la gën a nangu à l'eau chaude, nga jël ndox mu tàng mi sotti ko ci. Waaye boo ko sottee, effectivement nga ëpp ko ràpp, parce que ki infusé bàyyi ko muy génn ci ngelaw li ak ki infusé tëj ko ràpp bokkuñu principe actif yi ni am.
Maanaam nga def ko nii.
Voilà.
Ci taas bi nii.
Waaw.
Ginnaaw bi ma daal di koy upp.
Waaw, soo defee noonu ci kaas bi, nga daal di koy tëj. Ñun xëy na lii lañ am, waaye da nga ko war a tëj tëjukaay bu gën a wér. Bu dee mbal, infusion am warul passé 7 à 12 minutes ci ndox mu tàng. Nga infuser ko ci diiru bu tolloog 10 minutes jàpp 12 minutes, gën gaa tuuti 7 minutes. Soo ko ci infuser noonu, nga jëfandikoo ko, mbal mi mën laa jox njariñam. Booy xool mbal moomu, li muy faj ci nit bari na. Loolu dinañ ci ñëw, mais technique d'infusion bi faw nga xam ni su fekkee ni infuser nga ko nii, léegi nag da ngay jël lu tolloog ñetti kaasu attaaya. Bu doon da nga ko def poudre, mais mbalit boo ko deful poudre, nga tocc toccal ko moo gën ka nga fekk ko nii. Loolu beleen xeetu waxtaan la. Soo ko jëlee nii ma la koy waxee léegi, nga def ko tocc toccal ko tuuti wala nga dëbb ko poudre, nga def ko ci ndox mu tàng bi, bàyyi ko 7 minutes, 12 minutes. Waaye da ngay jël lu tolloog ñetti kaasu ataaya, nga jël lu mat benn cuillère à café, maanaam benn kuddu mu ndaw, wala lu tolloog 2 grammes wala 2 grammes 50. 2 grammes, 2 grammes 50 boobu, parce que dafay am toxicité yi nekk ci garab yi. Soo ko xamul, boo dépassé nombre de prise bi, dosage bi ak nombre de prise bi ci bis bi, loolu nag mooy gis nga gis ne damaa naan garab wala garab boobaa nag garab wolof lañ koy tuddee, damaa naan garab dem hôpital, damaa naan garab, parce que dafa am loo war a jël ci journée bi, loo xam ne boo jël 2 grammes, 2 grammes 5 par jour.
2 grammes wala 2 grammes 5.
5.
Mooy équivalence su ñetti taasu ataaya.
Ñetti kaasu attaaya nga ci def, mooy kudd bu ndaw rek à peu près, kudd bu ndaw dana toll foofu. Bu ko defee nag.
Kon yow sëñ bi, bu ma la comprendre pour mu gën a yomb, donc moom nga xalaat génne ci Xerta 19.
Waa Xerta.
Ak yeneen composition yi muy àndal, bien sûr.
Non, Xerta 19 bi, Xerta, Euphorbia, mbal dafa am mbal, mais am na yeneen xeetu garab. Am na Combretum micranthum, am na yeneen xeetu garab. Kii moom pour ay ronflement la, pour système nerveux central bi, pour équilibre la, neuroprotecteur la, dafay protéger système nerveux bi, dafa baax sur les maladies Parkinson ak yooyu. Mais am nañ beneen H32, parce que xam nga mbal dafa am ñaari acides yu ci nekk: acide arginine, acide aspartique.
Yooyu lu ñuy jëriñ?
Acide aspartique bi dafa baax, moo tax ñu génne H32 bi, nga xam ne au lieu que nit ki di ko ut, dafa baax ci côté am doom.
Kon da nga jël da nga da ngeen jël léegi xobu mbal yi def ko genre infusion bu gën a yomb a pratiquer comme nii.
Non seulement dafay gën a yomb a pratiquer, mais maa ngi ko tuddee H32. Dafa am ay molécules yu ma ci def, maanaam H32 tey kii dafay nekk loo xam ne tey nit ki bu fekkee ni moo ngi koy utiliser, dafa baax ci wàllu am doom, parce que acide aspartique bi nga xam ne am na ci mbal, su dee nag am na H32, defaale naa ci yeneen composition, parce que wax naa ne la dëgg-dëgg faj, c'est l'art de composer, mooy def njafaan ba mën a am dara. H32 boobu ma lay wax, Nga xam ni molécule la, moo tax ñu tuddee ko H32, ak acide aspartique bi ci nekk. Acide aspartique dafa baax ci hormone stéroïdienne yi, maanaam hormone testostérone. Góor goo xam ne mënoo am doom, garab bi boo koy utiliser daf lay dimbali ci ay xeetu wallax njaan, pour wallax njaan bi mën a mat, mën a sawar, mën a bari. Mais dafa baax tam ci follicule FHS yi nga xamante ni hypothalamus bi moo koy liggéey ci jigéen. Xam ne di nga gis jigéen goo xam ne bëgg na am doom, mënta am doom, mais follicule lay manqué. Follicule mooy lan? Benn comme kaaru transport la, c'est-à-dire ovaire bi dafa am ay ovule, ay nen. Follicule FH boobu nga xam ne hypothalamus bi moo koy liggéey, dafa war a dem ci ovule ya, récupérer ko pour mën ko yóbbu. Di nga gis ko am nen mais amul oto bu ko transporter. Kooku kon amul follicule FHS wala LH. Follicule yooyu transport la ñuy def ci la ñuy transporter. Lu ñuy transporter, dañuy transporter nen yi nekk ci ovaire yi pour mën ko yóbbu. Donc garab bi nag boo koy naan, benn dafay stimuler hormone stéroïdienne muy testostérone ci góor, nga xam ne dafay maturation spermatozoïde, qualité spermatozoïde bi, mobilité spermatozoïde bi. Mais si jigéen itam dafay stimuler hormone bi nga xamante ni follicule yooyu moo koy liggéey ci hypothalamus bi, ba ku jigéen ki mën a moom itam am ovulation bi normal pour mën a jël ëmb.
Non, dama bëgg ñu gën a yaatal, parce que li infusion la, thé comme ni ñu ko xamee. Léegi thé bi la ñu jël lu mel ni xerta bi, muy mbal bi ak yeneen yi ñu ciy composé, bien sûr ci wàllu xam-xam. Léegi da nga koy jël di ko def thé, di ko naan en même temps nekk te yaa ngi faj sa bopp. Donc li évolution bu am solo la boo xam ni ci innovation yu bio Keneya. Mais sëñ bi, composition bi day na wax de.
Waaw, xam nga Mouhamadou Mansour.
Du nga ni.
H32, H32 parce que dafa baaxaale ci kyste, te molécule bi nga xam ni mooy faj kyste ci H32 la nekk. Baax ci aménorrhée ak dysménorrhée. Li aménorrhée mooy en grec a foo ko gis mooy loo xam ne du am, azoospermie ku amul sperme, aménorrhée a absence, ménorrhée de règle, c'est-à-dire aménorrhée a absence, ménorrhée mois, réo règle, c'est-à-dire ki nga xam ni weer bu jot bu ëpp nit bu jigéen bu toogee lu ëpp 3 weer gisul règle, am na aménorrhée, am na absence de règle. Garab bi dafay dimbali nit ki ci muy gis ay règle am ci ay heure yu normal. Loolu mooy benn. Dafa baax itam ci endomètre, ñi nga xam dañoo am endométriose. Boo xoolee, boo ko liiree, bind naa ko si, dama ne riche en acide aspartique. Acide aspartique boobu dafa nekk mook acide fumarique, dañoo nekk ci mbal. Waaw, acide aspartique boobu ak acide arachidonique bi, acide arachidonique bi nga xam ni dafa baax ci fibrome, ci dysménorrhée. Moo dama ne dafay augmenter qualité spermatozoïde yi en stimulant les hormones œstrogènes, loolu laa bind, et en multipliant les sécrétions hormones LH et FHS, loolu laa bind. Ma la chelama. Donc muy garab boo xam ne avec les modes d'emploi, li tax ñu def ko mooy africain bi, sénégalais bi mën a faju ci ay plantes, mais ci façon bu gën a set. Léegi nag li tax ñu indi infusion yi, dafa bëri ñoo xam ni mën nga leen jox garab ñu infuser ko seen bopp, gaañ seen bopp. Am na ñoo xam ne ci suñu émission yi fajoo nañ si, mais am na ñoo xam ne gaañ nañ si seen bopp, parce que man dama la wax ne la plante art la, il faut nga am une connaissance approfondie ci plante, ci xam lan la mën a joxe ba mën a faj nit ci plante. Moo tax Biokénéa nga xam ni exactement li mu bëgg mooy sunu projet majeur, sénégalais bi mën a wér, mën a lekk, mën a naan, te du génn dëkkam, te du génn plante yi. Euphorbia bi am na ñoo xam dañ koy bay di ko sànni, xam nga loolu mbal.
Waaw, benn ci man, ñun suñuy tool dañ koy buddi sànni.
Te sëñ bi, kii dafa am acide fumarique. Danaa la wax lenn, am na ñoo xam dañuy am lu ñu naan psoriasis. Psoriasis moom la ñuy wax ndoxu siti. Bon, ndoxu siti sax tubaab lay gën a dal, Sénégal xamuñu sax luy ndoxu siti. Moo tax koo dégg rek léeg-léeg nit ne ma dama am ndoxu siti, wala ma dégg ñu naan ndoxu siti mooy defe, damay ree parce que manque de connaissance la. Lan mooy ndoxu siti? Ndoxu siti benn yoon benn maladie la, feebar la boo xam ne disposition bi c'est génétique, maanaam nit ki day fekk Mouhamadou Mansour am na ko, doomam mën ko am. Kon jàppal ndono la, c'est héréditaire. Ba pare c'est génétique, dafa ànd ak nit ki ci gène bi. Muy benn. Lan moo koy waral? Mooy Xam nga yaram, sunu yaram dafa am lu ñu naan système immunitaire, système de défense, des gendarmes ñoo xam ne ñooy aar kër gi. Waaye ñoom si seen léeg-léeg dañuy juum ci calcul, yaakaar na ne am na lu dugg lu ci bokkul, ñu jóg xeex ak loolu, fekk ni juum nañ. Loolu mooy waral dafa am inflammation buy am boo xamante ni waxtu wa muy am dañuy dem ci lu cellule sunu peau yi. Yaram bi dafa am ay cellules. Cellules yooyu la ñuy attaqué. Suñ ko attaqué, muy am renouvellement, maanaam cellule bi, cellule doomu aadama, peau bi dafay yeesal, dafay beesaat. Bees ki muy beesaat di dem, bu yàggee nag nit ki, cellules yi nga xam ne faatu nañ, maanaam du ñu am temps pour ñu mën leen a pour yaram bi mën ko éliminer. Bu ko defee yaram bi di am ay picc, di am ay heure, di am yeneen ak yeneen. Loolu mooy waral ñu ne nit dafa am ndoxu siti. Kon réaction la boo xam ne allergique mais cutanée. Acide fumarique bi nag, processus yoon boobu nga xam ne lay jaar pour mën a dem def loolu, day détoxifier, maanaam dafay dindi poson wala la nga xam ni mooy waral loolu ca saase, mu fekk ko fa ci acide fumarique. Nga xam ne acide fumarique, même borom xam-xam yu mag yi nangu nañ ne noonu muy fajee ndoxu siti. Nga xam ni mbal mi, surtout boo ko booleeg ay composition, c'est important parce que réaction allergique la. L'art de combiner kooku moo lay jox nga mën a faj ndoxu siti wala beneen garab, beneen feebar bu ñu naan sclérose en plaque. Sclérose en plaque itam moom ndoxu siti ay tubaab la lu muy dal, waaye bëri na Sénégal. Mooy ñi nga xam ni luñ naan maladie auto-immune, système immunitaire bi mooy dem di xeexalaat ay mboqam, mooy xeexalaat cellules yi nga xam ni ay cellules am, cellules yoo xam ne dañoo baax, système immunitaire bi dem di leen attaquer, di leen rey, dem di leen attaquer, dina gaañ. Bu ko defee nit ki day mel ni boo ko xoolee, am na ay tubaab yu ñu ci faj ñoo xamante ne seen yaram yi day mel ni yaramu barbatóor wala jaan wala kun am ndoxu siti, muy benn fekk du ndoxu siti, sclérose en plaque la. Am ay seen articulation yi di neew yi comme am arthrose, seen gorge yi di metti, seen put yi di kii, seen karaw yi di ruus. Loolu mooy sclérose en plaque. Sclérose en plaque dara mënu si acide bu tudd acide fumarique bi nga xam ni moom dafa Dafa nekk ci mbal te dafa riche ci mbal.
Am na ci mbal.
Moo tax mbal muy Euphorbia hirta mooy moo mën ci wàllu hormone ci góor ak ci jigéen, waaye moo mën surtout si psoriasis ak li ñu naan sclérose en plaque.
Tax ñun ci kaw gi yenn saa yi bu suñu biir dee metti wala suñu biir doom, ñu leen koy baxalal tuuti infusion, jox leen ñu naan.
Mais antibactérien la, antiviral la, spasmodique la, dafay faj biir buy metti, maanaam du da koy faj bu biir mettee boo ko naanee ci saase. Antidiarrhéique la itam, maanaam ñi nga xam biir bi day daw tëw a arrêté, buñ ko naanee ñu wér. Mais en même temps itam dafa baax ci li nga xamante ni moom mooy asthme, parce que dafa am quercétine. Quercétine bi nga xam ne dafa baax sur les maladies yi, feebar yi nga xam ne mooy cancer, mais en même temps feebar yi nga xam ne antioxydant la, dafay détoxifier yaram yi. Su fekkee nit ki dafa am asthme, daf koy jox relax crise d'asthme, surtout nag boo ko boolee eucalyptus.
Macha Allah, sang bi, yal na Yàlla doole laa fay, yal na Yàlla doole laa fay, parce que li fi jóg ci ay leeral ci benn garab bi muy mbal, te ñu umpule ko lool, di ko buddi sax di sànni, ñu ñëw ba fii ci àll bi def fi benn démonstration bu am solo, ngeen xam ni tout est naturel. Ñax la, ñax la, mais ñax bu am solo boo xamante ni bii li mu mën bëri na. Tuddaale na ko itam muy benn garab boo xam ne bari na lool ci Sénégal, ñu koy wax ñun xottu butéel la. Xaw ma nag lu tax, xaw ma lu ñu booleeg tur woowu xottu butéel boobu, mais nom scientifique bi lan la?
Kii mooy eucalyptus.
Eucalyptus.
Globulus.
Moom ni ñuy defee infusion, sang bi?
Moom infusion bi itam, li gën.
Am naa ndox bu tàng de.
Mais dama lay wax, mais moom li gën mooy nga defal ma ko ci inox, ba pare defal ma ko nii, te fexeel ma mu bañ a laaj taal inox bi, nga defal ma ko ci ndab. Mooy fàttali nag, weñ moom bu ko kenn def infusion fer, mais boo ko defee ci ndab, nga defal ma ci ndox mi, nga def ci ndox mi. Boo ci defee ndox mi nii, fekk laalul ci suuf gi, nga tëj ko. Moom dafa baax ci système immunitaire, Doomu aadama.
Kon moom nii la ñuy defaree infusion, doo ko bàyyi mu tëmb ci biir mu di bax.
Bu tëmbee, parce que dafa am xet, dafa am arôme, dafa am lu ci nekk loo xam ne principe actif, dafa am benn principe actif bu fi ne boo xam ne doyoon na garab gi ñëpp bëgg ko. Xam nga muy ban? Eucalyptol. Lan lay jëriñ? Eucalyptol dafay xamb, dafay gën a baril globule blanc, surtout globule blanc boobu ñu tuddee lymphocyte T. Dafa am ñaar lymphocyte B ak T, mais lymphocyte T mooy lymphocyte bi nga xamante ni daf muy globule blanc, day dem fekk maladie ci nit bu feebaree. Non seulement dafay renforcer ak dooleem, mais dafay fekk cellule ci yaram bi yi nga xam ne dañoo feebar, mu xàmme leen, fekk leen fa, faat leen. En même temps dafa ay ci ay virus.
Du def anomalie quoi.
Du def benn anomalie, c'est-à-dire du détruire yaram bi. Ba pare dafay gën a dolli système immunitaire bi ak doole, parce que cellules yooyu ay cellules lañ yoo xam ne bu ñu jógee rek dañuy rey, te dañuy fexe bu ko nit di naan do soj du ko yomb, xarang du ko yomb, sëqët du ko yomb, lu ñu naan ay maux de gorge. Moom itam am na ci xerta bi, moo tax composition ki xerta 19 bi dañuy ànd fu ne. Bëri na composition yooyu gis dañ ko ciy boole, mais à des doses yi day am 20 %, yi am 80 %, yi am 60 %, ndax si ñoom am na benn bu ci ëpp rek mën na indi jafe-jafe. Par exemple am na garab boo xam ne soo ko booleeg beneen garab rek mu faat nit. Mais gis nga xet gi nu mu neexee. Moom eucalyptus bi, nit ki su koy naan, benn dafa baax ci bronche ak bronchiole yi. Su fekkee da nga ko booleeg mbal, mais problème mu asthme jeex na. Ba pare itam globule blanc boobu nga xamante ni mooy lymphocyte yooyu, su fekkee nit ki système immunitaire am renforcé wu na, daf koy dimbali ba mun am ay prévention ci ay maladies lu mel ni feebaru virus yi am, feebar ay bactéries ak yooyu yëpp, ba nit ki mën a mucc, yaramam gën a dëgër. Kon kii muy xottu bitel eucalyptus day garab boo xam ne dafa am eucalyptol, ndax dafay gën a labbaliwaat système immunitaire bi. Bu amoon benn mu am 10, loolu rek jaroon na tax di naan. En même temps itam dafa baax a naan ci nga xam dañu am problème bronche, problème mu sëqët, problème mu bët, problème mu cerveau, ki ñuy ñàkk nelaw, waaw, ak ñi nga xamante ne dañu am problème mu insomnie, ñooñu ñëpp. Ba pare anti stress la, sédatif la, day dalal nit, day dalal nit ba nit ki mën a.
Am naa benn question kon, parce que ci gëstu yi ngeen di def, dama gis Diospyros. Diospyros laal na tuuti kon alom, te dafa mel ni alom itam am na fu muy jouer ci wàllu ñàkk, ndax moom dama cee amal sama bopp résultat moo tax.
Xam nga alom.
Ñoom ñaar lu ñu bokk muy xottu butéel ak alom?
Alom sax acacia lu mel ni suuru lay gën a mën àndal ci problème mu ñàkk a nelaw ak lu ñu naan pathologie neurodégénérative. Kii sédatif la, day dalal, mais kii dafay faj ñàkk nelaw muy Diospyros, faj li nga xamante ni mooy ñi nga xam ne seen xel dafa wëlbatiku, day faj ak ndof carrément.
Diospyros bi ah.
Diospyros, non, Diospyros bii moom, kii Diospyros 21 la. Diospyros 21 moom, parce que alom aussi xam nga ni muy dalalee ci cerveau, sëy bopp la ak xel ak li nga xamante ne nii mooy deret. Kii dafa baax ci cerveau bi, ba pare dafa am acide arginine bi nga xamante ni dafay dilater vaisseau sanguin yi pour nit ki mën a sëy. Kii moom tam gis nga au lieu nga koy def, am na eucalyptus, am na eucalyptus. Kii boo ko seetee ba mu yàgg, kii garab la pour dysfonctionnement érectile. Diospyros moo tax bind naa ko si, dama ne riche en acide arginique. Te suñuy découverte ak li ñuy def ci xam-xam, dañ koy teg ci loo xam ni nit ki bu ko jàngee xam ko. Moo tax ma tuddee ko Diospyros 21. Soo déggee ma la Diospyros 21 wala H32 rek, xamal ni am na lu ko waral. Diospyros 21 ni dafa baax ci vaisseau sanguin yi, da koy dilater, parce que waxoon naa la ne la acide arginine dafa baax, dafay su duggee ci yaram daf koy synthétiser en oxyde nitrique. Oxyde nitrique boobu nga xam ni mooy yaw yi sidit yi ba deret ji mën a jàll. Donc acide arginine da ci am, amaale benn partie ci Diospyros, ci alam ak yeneen xeet. Fi ñu toll nii boo ko xoojee ba mu yàgg day mujj xonk ba mel nii, parce que am defaale nañ ci ay acide aspartique ak ay vitamine C nga xam ne nit ki su ko naanee Benn dose mu naan ko chaque jour, mu naan garabam, non seulement day mën a sëy ak soxnaam, sëy bu jaadu, bu normal, mais ci stimulation rek lay doon ci diggante bopp bi ak deret ji ak xol bi.
Naturel.
Naturellement lay doon. Non, ma wax la beneen affaire. Donte acide arginine bi ak oxyde nitrique bi, ñi nga xam ni ñooy defal sildenafil, sildenafil yooyu nga xam ni ay produits chimiques la, te léegi nit ñi bëri di ko naan pour mën a sëy. Produit chimique boo xam ne tey jii soo ko utiliser da nga mel ne da ngaa yor 10 000 nga leb banque ba, mu ne la waaye nag sooy fay da nga may tegal intérêt. Garab yooyu saa yoo ko naanee, xamal ni jëlaale ne si yow loo xamante ni bu ëllëgee da nga ko fay te doo ko amaat. Moo tax nga jël lu naturel li Diospyros, mu lay mu non seulement di nga mën a sëy te c'est naturel. Sëy nag, ñu bëri dañ defe ne force la wala doole la. Déedéet, sëy c'est psychologie. Moo tax mu tuddee ko Diospyros. Xam nga ni olom ci système nerveux dara mënu ko ci. Donc ak xeetu garab yi ñu ciy def, nit ki non seulement day mën a sëy, sëy bu logique ci comme bu fekkoon ni dafay sëy naturellement, parce que li muy naan dafa naturel. Juste alom daf lay tranquilliser, parce que ñu bëri li tax du ñu sëy, dañuy am problème stress. Li tax du ñu sëy, parce que dañoo yaakaar ni tey combat la ak ñàkk nelaw lu bari. Parce que tey bu fekkee da nga ne faw ma sëy ak sama soxna, doo sëy. C'est-à-dire boo mëngee mooy damay tëdd, su ma mënee danaa sama yoon nekku ci ma sëy ak ma ñàkk sëy. Kii nag da lay def bul faale. Ça da ngay naan garab bi, tu es tranquille, tu sens que ça vient naturellement. Loolu mooy Diospyros 21, mooy meilleur médicament. Defoon nañ ko en bouteille, moo tax ñu def ko nii, parce que ñi nekk bitim réew ak ñi nga xamante ne nii léegi am nañ ay partenaires ci ay nit ñoo xam ne c'est des pharmaciens, ñoom dañuy jël suñuy garab parce que xam nañ ko. Moo gisee ñu siy bind composition garab bi, wax ban acide, ban molécule lañ ko defaree, pour borom xam-xam yu mag yi xam ne lii kat garab la boo xam ne war nañ ko mën a utiliser si jàmm te du indil nit ki benn problème. Loolu mooy Diospyros 21, di garab boo xamante ni nekk na ci Biokénia. Képp koo xam ne bëgg nga ko, di nga ko mën a utiliser ca na mu waree. Mais ma fàttali rek ne leen sëy du doole, du àdduna, du loo xam ne nit ki daf ko war a jël jël bu mag a mag, daf ko war a jël ci léger. Bu ko defee rek day mën a.
Et puis am na vitamine C aussi bi nga xam ni danay may nit ki mu am énergie, def ay déplacement, am liggéey.
Dafa, c'est-à-dire mën nga ko naan sax fekk doo sëy, parce que daf lay joxaale cawarte ba pare. Comme li nga wax, booy fàtte wala nga ñàkk nelaw, da lay tranquilliser. Mooy Diospyros 21.
D'accord, sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa ni xam ngeen ni nan la ñuy defee infusion ci wàllu mbal. Wax nañu itam li fi mbal li muy faj, ni muy dimbale nit ki, li fi génn ci xam-xam dafa jéggi dayoo. Ak itam garab gi nga xam dañu koy daanaka fowee ndax ni mu bëree ci Sénégal, muy xottu butéel. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité. Ma fàttali leen ni itam xememteefam toujours muy gën a yaatal xam-xam bi, gën ci jàppale nit ñi, ba tax mu def ci ay innovation yu am solo, gën ko méngale ak jamono, nit ñi mën ci am accès di ko jëfandikoo ci anam gu yomb goo xam dafa moderne itam, te lépp ngir dimbali nit ñi. Moo tax mun ngeen jokkoo ak cabinet Bio Keneya ci 77 683 21 21. Ñu ngi sant bu baax sëñ bi ci disponibilité am, ci ànd bi ak ñun, toujours disponible ngir di ñu jox xam-xam, ndax defe naa ne jotaay bi li fi génne ci xam-xam jéggi na dayoo. Ku toogoon doo nga jël si bic di noté, jàng nga fi lu ama am solo. Ñu ngi leen di sant, di leen jox dox daje incha Allah aljuma bi ñu dëgmal ci beneen numéro seen émission Al Irshad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.